Ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Bismillahi mbokk yi topp diwaan bu tedd bi, nu war a commencé ak yéen tey jii. Maada abu Jahlin wasanna ahmada mislal wara maydan adama kamada. Yaloomu kullu muslimin wa muslima udduhoo katad naasi ma an musaylima. Mu commencé ko ñaar ñi nga xam ne mooy bokk nañ ci ñi gën a yées ñu jamono wantoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeeti dëngati giñ fi nekkee woon. Mu ne maada alaku na maydan akuk alaku. Abu Jahlin, abu Jahlin. Wasan na tamu njorto ne ahmada yonent Yàlla Muhammad mislal wara kem mbindeef la kem moom rek. Alaku goog nag Sëñ Tuubaa dina adama saxalal na ko ba faw kamada njàqare, mooy ba muy tàbbi safara rek njàqare rek ci lay dëkk, bis bu ne ñu ngi koy bëggal ci bàmmeel ba. Sëñ Tuubaa nee na abi Jahlin alaku na. Lu tax mu alaku? Dafa defee ne yonent bi salaay salaam kem ci Màkka la juddu rek, ña xam ndeyam, xam baayam, xam aw askanam. Wala mu Abu Jahlin li ko jàpp mooy defe ne comme baayam la wala mbokkam la, yonent bi salaay salaam Yàlla mënul ko yónni ci moom. Loolu rëy la ak riir, Yàlla Yàlla musal ñu ci. Ba léegi mu ngi am diw ñoo bokkoon démbu daara, tey waroon ma ëpp xam-xam. Diw ñoo fi bokkoon nekk, tey ñoo ñëwee ndoor ci marché bi, waroon ma ëpp alal. Te xamuñ ne Yàlla mooy maye. Mu ngoog. Alif laam ra tilka ayatu kitaabil hakimi akaana linnaasi ajaban anna awxayna ila rajulin minhum ana ansiri nnaasa wa basiri lazina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Qaala al kaafiruuna inna haazaa la sihrun mubiin. Fi ne waa Màkka lu tax ñu weddi yonent bi yépp, lenn rek lañ mën supporter, mooy kii démb la fi nekkoon, tey Yàlla yónni ko, loolu mënuñ koo gëm, mënuñ koo nangu. Gis nga penc moo dem lii fa xew. Waaw, nit ki mën ngeen di bokk benn day bi leen jur, juddoo ndoor, doon ay cheikh, dégg terewul kii ëpp la xam-xam, ëpp la alal fuuf, loolu coob rek Yàlla. Te bis bu ne yéenay bokk fu ngeen di xëy, maanaam yéenay bokk fu ngeen di gont, mënoo ci dara. Abi Jahlin alaku na ngir foog njorto gi mu njort na yonent yi moom bindee fi képp yam. Neen nag alaku goog da koy saxal njàqare ci torox tàng rek ci lay dëkk, torox gi mu torox ci da ciy sax rek. Yeddoomu dana yeddu kullu muslimin, bépp jullit bu góor, wa muslime ak jullit bu jigéen. Udduhoo kata mbir moom di way reetaan ko annaasi nit ñi maxan ñoom ñëpp. Kan la? Mu ne Musaylima, Musaylima moom it. Mu ne képp ko xam ne jullit bu góor nga wala ngay bu jigéen bi, ñëpp danañ ree Musaylimatul Kasaab di ko yedd ngir daroon topp ndoor alquran, wax ju fasaxa ji ci nekk ak balaaxa bi mu am. Mu ne waxam ji nag moo gën a rafet waxi alquran. Moo doon woote ab yonentu, Yàlla Yàlla musul ñu ci moom. Ki ko rey gis nga ne mooy wax siyu ci jamono ja nga xam ne tuub na, bàyyi ko ci jaahiliya, bàyyi ko ca codd ga dugg ci lislaam, ci la ko rey ca Sanaa u Yaman. Dégg nga, gis nga loolu moo tax ñi faral di lépp ne wax siyu bi muy nekk ci jamono codd ga moo rey ki gën a baax Sayyidina Hamza ca xare Uhud. Te booba Hindu moo ko joxoon xaalis bu bari, fayoon ko ko na ko boo ma reyalee Sayyidina Hamza ba buttil ma xol bi indil ma ko, danaa la jox lu dul jeex. Looloo taxoon rek booba nag mi ngi ci diine kéeféer. Bi mu duggee ci lislaam itam moo rey ki gën a yées ci ñu doon woote ab yonentu, mooy Musaylimatul Kasaab. Kon lislaam bu doon xool lu jiitu konoon wax yu bu tuubee itam du ko jigal. Waaye gis nga lam defoon ci jamono gu réer la ko def. Gis nga itam mujj na defal li gën a ki gën a yées mu mujj rayal ko jullit mooy Musaylimatul Kasaab.
Moom nag daraan sadd ak woy lu mel ni saar wii di wa naasihaati xarxan. Masalan rek wa saarixaati sarxan wal xaasidaati xasdan wa tainaati taxnan. Maa ngi gëñ ne seen mbay mi da ngeen ko bay. Xam nga loolu du waxi dara. Maa ngi gëñ ne seen mbay mi da ngeen ko góob ak góob. Maa ngi gëñ ne seen mbay mi da ngeen ko dëbb ak dëbb. Xam nga loolu boo ko xoolee amul, du wax ju am baraax. Même ku jàngut nii sax dara dara, bu déggee wax ji day xam ne du waxi dara, day reetaan. Waxuma la ki jàng te am balaaxa, waaye ki xam balaaxa moo tax ulama yi xam balaaxa yépp dañ koy reetaan. Moo tax sëriñ bi ne yelloo mu dana ko yedd kullu muslimin, bépp jullit bu góor, wa muslimi ak bu jigéen. Udduhoo kata mbir moom di way reetaan ko annaasi nit ñi maxan ñoom ñëpp nit ñi Musaylima te Musaylima. Moom reetaanukaay la ko nit ñi def. Ni ba léegi may wax ak yow nii, boo demoon ca dox sa jàng xam-xam, bu ñuy misaal ci ñàkk balaaxa dañ koy misaal ci Musaylimatul Kasaab. Kon heure bu ne rek ñi lal door soo xam-xam di jàng ñi ngi koy reetaan. Ñi am xam-xam yépp ñi ngi koy reetaan, borom xam-xam yi. Ba ci ñi amul xam-xam sax, bu ñu leen tuddee turu Musaylimatul Kasaab, bu ñu ko déggee rek reetaan ta leen di jàpp. Ndax mooy fenkat bi, dafa mën a fen, dafa mën a fen ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee ko Musaylimatul Kasaab. Borom xam-xam yi ñi ngi nettali ne dem na bu waxoon dëgg sax fen lay far nekk. Bu téyoon ndox ñu ne ko Musaylimatu loo téye, bu ne ndox sax daa fekk fen na ngir mën a fenam, ngir baat bi ko Yonent bi tuddee muy kasaab. Gis nga Yonent bi lu mu tuddee aan ku bon rek loolu da koy topp ba fu mu dem rek, même bu waxoon dëgg sax day far nekk fen. Bu naanoon ñu ne ko ndax naan nga, day fen. Waaw, xoolal loolu rek. Bu lekkoon tey ab tib, mu wóor na ko ne lii ab tib la, ñu ne ko ndax lekk nga tey, day fen. Wallahi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga Abu Jahlin, Umar ibn Hisam la tuddoon, waaye gis nga ko ba tey liñ ko tuddee Jahlin gi, riir gi moo tax murakab la, moo tax mu dem xare Badar ñu rey ko. Yàlla Yàlla musul ñu ci ñoom. Taxaabu sonn na man araada koo xamee ne bëgg na an yaruda mu delloosi maa am daahu la wëyal na ko rëbbuhoo boromam, mooy dogal yi Yàlla wëyal yu dimi kook dana ko saxalal na dama ak riccu. Nee na ku fekk Yàlla tay lam tay programme ay yónnentoom, kenn ku nekk mu yónni la ci aw xeet ba ci yónnent bi sallallahu alayhi wasallam, nga bëgg koo dajji teppi ko. Xam nga ñaar ñi ñëpp loolu lañ doon bañ, Abu Jahl, Musaylimatul Kasaab. Waaw, di bindi ay leetar di yónnee lu nit ñi def ko yónnent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko xas, di ko wax aw naqari. Nit ñi, nit ña leen topp ñi leen di wax ne ñun ñooy ab yónnentu, moom Musaylimatul Kasaab. Yàlla Yàlla musul ci moom. Moo tax rey mu ñaaw lañ ko rey. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na sonn na ki fekk Yàlla def dara nga bëgg koo dindi te fekk def na ko bu yekk, loolu moom jiitu na sa judd ci asal. Moo tax temps bu sonn na man araada koo xam ne bëgg na an yaruda mu delloo maa am daahu la wëyal na ko rabbuhu borom ci xeeti dogal yi. Masal li Yàlla def yónnent bi, ku ko bëgg a dindi, ku ko bëgg a delloo na du fi am, kooku yu di mu dana ko saxalal na dama ak rëccu. Xudal la si njubu ka nga xamee ne xasamahu musal na ko minal waraa ci mbindeef yi, xaddaaku Yàlla muy aji jubal ko wa sax ba mook saxaabaam ya wa ab xaa saxalal na ma suwaraa saari alquraan yi. Nee na njubug yonent bi nga xamee ne Yàlla mi ko gindi mook saxaabaam yépp, gindi ko moom yonent mu jub kotti boole ko ay saxaaba ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci lislaam di yëkkati drapeau lislaam. Nee na musal na ma moom njubam gi ci bopp moo ma saxalal saari alquran, moo may saari alquran. Moo tax njubug ki nga xamee ne Yàlla mi ko gindi mook saxaabaam yi moo ko musal ci mbindeef ba kenn mënu koo lor. Nee na njubam googu moo toppoon moo ma saxalal saari alquran, moo ma ko may. Moo tax ma ne ko dëll si njubug ki nga xamee ne asamahu musal na ko minal waraa ci mbindeef yi, xaddaaku Yàlla muy aji jubal ko wa sax ba mook saxaabaam ya wa abqaa moo ma saxalal suwara saari alquran. Awsaltu jox naa lil muxtaari ñeel ka ñu tànn ka bisran mbégte moo xam ne yëpp xaa day sax rek du jeex mukk. Baqaa a fadli maanaam ka baqaa a maanaam niki saxu ngëneelam ga wa aat yoo tamay yaakaar man Sëñ Tuubaa sabqaa ak raw. Nee na jox naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbégte yoo xam ne day sax, loolu mooy tagg yi mu koy tagg ak julli yi. Nee na day bégloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne jox naa ka ñu tànn ka mbégte moo xam ne day sax rek di continuer, comme ni nga xam ne ngëneel lu ko Yàlla defal bokk na ci muy jiitu tiim bindeef yépp ci wàllu jukko ak ci gépp fànn ci bind ak ci melo yépp moom yonent bi. Comme ni nga xamee ne ngëneel li ko Yàlla defal day sax, noonu laa ko joxee mbégte moo xamee ne moom yonent bi day sax di continuer. Waaye ba ma ko joxee ba tey maa ngi ci yaakaar ak raw goo xam ne Yàlla daan ma ko ci defal. Gis nga kon bayit bu mujj bi mooy awsaltu lil muxtaari bisran yabqa baqa fadlihi wa arjo sabqa. Ni Sëñ Tuubaa tàmbali xasida rek na ma la ko waxoon noonu la koy tëjee. Ndax bi muy tàmbali xasida gi nan la ko tàmbaloon? Wasaltu lil muxtaari bisran yabqa baqaa sabqihi wa arjo sabqa. Bii mu ne baqaa fadlihi, gis nga baqaa fadlihi la wax fii moom, wa arjo sabqa. Nga xam ne ni mu tàmbalee bayit bi rek noonu lay tëjee xasida. Mu ne muxjisaati sayyidil awalina, muxjisaatu sangub way njëkk ña, wal axirin ak way mujj ña.
Al mutaaqiraat ña da way mujj. Dégg nga, al mutaaqiraat ya da way mujj. Fii maa jara ca la daw na baynahu digganteem wa bayna salimin ak diggante way tooñ alxaasirina ña da way perte. Mu ne yonente bi moo ji saati Yàlla doon feeñal ca moom moo taxoon mboolem yéeféer ñëpp ñi ko bañoon ak woy tooñ yëpp ñi weddoon Yàlla ñëpp te perta. Mujisaat yooyu Yàlla doon feeñal ci moom ci jamonoom moo dox digganteem ak diggante way tooñ, ndax mujisaat mooy seeni lay ñoom yonent yi. Waxoon naa leen mujisaat dafa wute karaama. Mujisaat mooy muy bay ko ci xajja sa guy tekki lu ñëpp tëli, même yonent bi sax moom mantu feeñal mujisaat te Yàlla feeñal ko ci moom. Yàlla mi ko yónni moo koy jox. Yonent bu Yàlla mosu yónni nag jox na la mujisaat, ak kenn ku nekk jox na la mujisaat. Waaye nag mujisaat yëpp ya ca féete ko ëpp ci doole mooy mujisaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mujisaat yonent bi yëpp boo xoolee bi ci ëpp doole mooy alquraanul karim, dégg nga, moo ko ci gënaloon ci mujisaatam yëpp, dégg nga. Ndax mujisaat yi da ngay dégg ñi nettali la ko, waaye nag mujisaat bi moom dafiy sax rek di des, ñëpp di ko jàng, mooy lu ñëpp tëli, ñëpp tëli ijaasul alquran, alquran te day sax rek di wéy nag, du mos a sàppi, bis bu ne nga jàpp ne teel wàcc. Kon mujisaat mu ngi bàyyi ko ca xaja sa guy tekk lu ñëpp lotti, yonent bi sax bu ko bëggoon du ko man. Yàlla mi ko yónni ca nit ñam ko yónni moo koy feeñal ci moom, bu demee wane ko ca nit ñooñe ña xam ne kii kat lii aw lay la, Yàlla ko yónni. Ndax bari na ku gëm yonent bi mujisaat ba mu feeñal moo tax nga mën koo gëm, sallallahu alayhi wasallam. Bu dee wëli bu Yàlla feeñalee moom ci xar baax, da koy won na ko yaa ngi ci yoon, bul wàcc ci tànk. Da koy won na ko yaa ngi ci jub dëgg-dëgg nag, say taalib itam ñu ngi ci njub, bu fekkee am na ñu topp ci gannaawam. Kon bu dee karaama noonu la wutee. Moo tax Sëñ Tuubaa di ñaan ne xab istiqaama xinil malaama abli karaama bi si liwaay. Boo nekkee ci istiqaama rek, sëri lépp lu ñuy yeddee doomu aadama, suñu borom commencé feeñal ci yow xar baax, di la xamal ne kat ah yaa ngi ci njub kat. Kon karaama moom dafa wuteeg mujisaat. Mujisaat moom la muy tegtalam rek mooy ñiñ la yónni, maanaam day tegtal ne yow Yàlla la yónni. Bu dee karaama nag bu ko Yàlla feeñalee ci yow day wane ne yaa nga ci yoon, yaa ngi ci istiqaama ak njub. Moo tax kon mu ne mujisaati sayyidil awlina, mujisaatu sangu woy njëkk ña, maanaam keemaan Yàlla doon feeñal ca moom. Wala axirina, moom mi nga xam ne mooy sangu woy mujj ña, al mutaaqiraat mujisaatum yedda woy mujj, dégg nga, nga xam ne mujisaat yi Yàlla doon feeñal yëpp mujisaatum ñoo ci mujj. Mujisaatam yan mu ne fii maa jaraa ca la daw na bay na ko digganteem wa bay na saalimin ak diggante woy tooñ alxaasirin ñi di woy perte. Bi ko Yàlla yónnee yam doon feeñal ci diggante woy tooñ ña nga xam ne ñu perte la, ñu demee ne Abu Jahl Musaylimatul Kasaab. Waaw, ñu ne muxjisaatam yooyu nag moo doon aw layam ci waxtu ne moo wedam loo mboolem noon yu ko doon sonnal ci ku gundu xasal ci Makka. Xasida goog jeex na. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, tey ajiram koo soob ci àlaxira. Wasala, Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sang ba xamarin turam mooy Muhammad, wa ala Ali ak ñoñ ña, wa sahbi ak saxaabaam ya, wasalamatu mu dolli kóolu tasliman ak dolli kóolu. Mu ne maa ngi tàmbale ci turu sama borom subhaanahu wa taala, Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey ajiram ku ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan moom Yàlla mu julli ci yonente bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad, Yàlla julli ci waa këram ak saxaabaam ya te mu dolli ko wóolu ak dolli ko wóolu ci waxtu ne. Wajaal, Yàlla na nga def haasihil xasidata gi xasida mufhimatan muy aji wedam loo li kulli man ñeel képp koo xamee ne fi xal bi nekk na ci biir xolam ba sakkun ak sikk sàkk aw inkaarun wala ak weddi. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla. Mu ne Yàlla nga def xasida gi muy wedam loo képp koo xamee ne xolam ba da ak tombuk sikk sàkk da caa nekk wala inkaar. Xam nga sakkun ak inkaar bokkuñ. Inkaar mooy weddi loo xamul, jékki-jékki rek weddi nit ki te lijjantiwoo mbir mi, maanaam lijjantiwoo ko bam leer nañ ñi, nit ki wax dara nga weddi ko, lu mel ni ci wàllu xaybu, ci wàllu fattu, yooyu yëpp wax dara loo xam ne daal maîtrise ko, jàngoo ko, xamoo ko rek weddi ko, kooku mooy inkaar. Ñu ko tuddee juhut. Juhut moom mooy weddi loo xam ne xam nga ko, da nga koo xam ba noppi weddi ko. Sakkun nag mooy sikk sàkk, moo wax dara nga koy sikk sàkk, au lieu nga ñàkk koo xam mànd ci, wala nga xam ko itam xam ne lu am la, waaye da nga koy sikk sàkk, lii nan la mën a nekkee, jamono ji ngay sikk sàkk. Waaw koy gis nga. Kon xasida gi ci boppam képp ku koy jàng na nga xamee ne boo dajoon nit koo xamee ne nituk sikk sàkk la wala muy weddi, saa booy jàngee xasida gi day wedem, du la mën a weddi, du am lu mu lay weddi. Kon day wane mayu ko Yàlla may te mu koy wax ci biir xasida gi. Képp ku Yàlla sàkk boo liiree xasida gi jàng ko da nga ciy wedemee, da nga xam ne Yàlla joxu la dara.
Sikk sàkk bu nekkoon ci luñ may waxal man Sëñ Tuubaa ne maa ko wax te sama borom defal ma ko, boo jàngee xasida gi da nga ci amee gàcc. Maanaam sikk sàkk googu dana dëñ, waaye inkaar gi, weddi gi ma doon weddi dana dëñ. Ma doon ne waccal Yàlla nga def xasil xasida gi xasida mufhimatan mbir moom muy aji wedam lo li kulli man ñeel képp koo xam ne fi xal bi nekk na ci biir xolam. Xam nga léeg-léeg nga gis ñaari borom xam-xam yuy siq ab jotaay. Léeg-léeg benn borom xam-xam wax loo xam ne day wedam loo kii fekk moom xamul ko, lu muy jàng-jàng xamul ko. Dégg nga? Noonu la amee ci gaay Yàlla yi. Léeg-léeg nit am may gune, waaye am na koo xam ne boo ko tuddalee ne sama borom may na ma nangam rek wedam na. Dana xam ne may googu moom xamul ko sax, wala xamul sax cër ba koy may sax xamul ko. Moo tax Yàlla nga def xasida gi mufhimatan muy aji wedam loolu li kulli man ñeel képp koo xam ne fi xal bi nekk na ci biir xolam ba sakkun sikk sàkk win aw inkaarun wala ak weddi. Ñaar yëpp ci xol lay nekk, sikk sàkk ci xol lay nekk. Inkaar mooy weddi loo xamante ci xol lay nekk. Ndax nit ki da nga koy wax dara rek du ko xalaat sax. Lii lan la war a mën a nekkee, lii lan moo koy jàngale, waaye day gën a weddi ko te xamul ko. Moo tax ma ne ko amiin, Yàlla nga nangu ñaan. Xasida gi nag gii ñi génnee da ko tuddee wa inni samaytuha. Waaye nag gii da ko tuddee wa inni samaytuha Mariama. Xan na te waxoon naa leen bi mu juree sayyidatuna Mariama dane tuddee naa ko Mariama. Waaye nag maa ngi muslu ci sama borom mu musal ko moo ko njabootam yépp ci saytaane. Moo tax waxoon naa leen ne sayyidatuna Mariama saytaane mostu moom mostu man ci moom dara, mosu koo yàqal. Ku fonkoon jaamu Yàlla, ndax moom jàkk ji rek ci la daan faree daan jaamu suñu borom subhanahu wa taala, ndax yaayam ji ko jur loolu la nasiroon. Waaye moom def na, Yàlla def na sax moom góor la nasiroon, waaye Yàlla dogal muy jigéen. Yàlla loolu yëpp day wane kàttanam, di wane ne góor ak jigéen ñëpp dañoo war a jaamu Yàlla. Loolu yëpp dañ ko ci digg. Xam nga kii tey li mu mbébétoon am góor, te bu amoon góor mën naa faree jàng di jaamu Yàlla, waaye Yàlla nag may ko jigéen. Te terewul bi mu doonee jigéen itam faree na jàngu bi, waaw, di defar jàkk ji lu ne mu di ko def. Kon gis nga, kon Yàlla day wane ne jigéen lépp lu war góor ci jaamu Yàlla, ci defar xibaadaat yi, loolu moom war na ko, cër bu raw bu war na ko moom. Loolu war nañ ko digg ci ay jooju. Kon xasida gi mi ngi ko tuddee wa inni samaytuha Mariama. Xan na tamit jur Mariama, ba mu ko juree dafa nasiroon mu doon góor, far Yàlla def ko jigéen. Mu wax Yàlla na ko imbi naa ko nag, waaye nag jigéen la, te góor ak jigéen bokkuñ, ndax góor lu man jigéen moo ko, maanaam jigéen lu man góor ak ko dàq. Waaye comme nag Yàlla nii ko ko dogalee, wa inni samaytuha Mariama, maa ngi koy tuddee Mariama. Kon xasida gi wa inni samaytuha Mariama moom la ko tënkee.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné ci seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba, ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah. Te bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan xam seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Masoon, diwaanu xuraaniyat yi ak yeneen ak yeneen incha allah.
Mu jël waax ak wa inni samaytuha Maryama gi ne waa jaxanil baaqi bi ma yasurru wa xamuri xayral baraya bir. Waa jaxani jublu na ma albaaqi Yàlla mi fee sax ba faw, bi ma yasuru ci loo xam ne daf may bégloo ba faw. Dégg nga? Wa biru ta teral na xamuri sama dund xayral baraya ngën ci mbindeef yépp te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Yàlla mi fee sax ba faw jublu na ma ci loo xam ne daf may bégloo, maanaam dootuma am lenn lu may naqari ci àdduna. Àdduna naqaru àdduna jeexal naa ko takk, amatuma luy naqari, luy naqari nit ki ci doomu aadama, luy saasaloo xolam, loolu suñu borom cër boobu dind na ko ci man. Léegi nag luy bégloo nit ki rek moom la Yàlla di jëmale ci man. Waaye nee ne ngën ci mbindeef di sallallahu alayhi wa sallam teral na sama dund, sama dund gépp yonent bi da ko teral. Karramani xayral baraya biktu bi fii xidmati walaahu yuhli kutubi. Nee na yonent bi moo naan ma bindal te loo bind dama lay teral. Waaw, kon gis nga kooku. Ana la ni may na ma allahu Yàlla nawaalan ay may yoo xam ne yabqaa du jeex, day sax rek. Waxaadate woo matal na lii ñeel ma kitaabuhu téerim bi di alquran wa sabqa ak raw. Nee na Yàlla defal na ma may yoo xam ne duñ jeex mukk, duñ jeex mukk, dañuy continuer rek di sax. May yi ma Yàlla defal dañuy continuer rek di sax. Waaye Yàlla wommatal na ma téere bi di alquran may ma ko. Ba ma mayee may yoo xam ne du jeex, daf maa wommatal téere bi di alquran. Ba tey mu womatal ma asabqa muy ak raw. Moo tax koo ko tëkkalee rek naam nax nañ la. Waaw, ku Yàlla jiital moom fokk yaa jiitu ñëpp. Moo tax ne ana la ni may na ma allahu Yàlla Nawaalan may yoo xam ne yàpp day sax rek. Waxaade te womatal na di jëme ci man kitaabuhu téeréem ba wasaqa ak raw. Sëriñ bi amul lenn lu muy def ci pexem boppam wala ci doole boppam. Lépp da koo bàyyi Yàlla, ay pexem ak kattanam yépp da koy bàyyi ak Yàlla. Moo tax Yàlla yëkkati ko foo xam ne yëkkatiwul fa kenn. Koo mën a jël ku du Sëñ Tuubaa dana def pexem boppam wala xalaatu boppam wala kattanu boppam, waaye sëñ bi dafa ci léppam Yàlla. Gis nga, dalla alayya ulama loolu man lay saalu quwwati wa xawliya. Kon gis nga, Yàlla bàyyi pexem ak kattanam. Nabi naa sunu yonente bi Muhammadun turo mooy Muhammad. Baaxa dana puukuruhoo bii ci sama jëmm ji. Wa innahu te naka moom yonente bi laa yubaha. Dégg nga, kenn du puukuruwante ak moom fil xalq ci biir binde fii. Gis nga ko, mu ne sunu yonente bi salaay salaam turo mooy Muhammad. Nee na moo may puukuruhoo, moo may puukuruhoo. Xam nga ko yonente di puukuruhoo bokk toog ku nit ñi la puukuruhoo. Moom yonente bu ñëpp di puukuruhoo, moom moo koy puukuruhoo. Loolu ndam la. Ku yonente bi di puukuruhoo dëgg dëgg ndam nag foofu la yem. Garaat bi gën a rëy mooy nga dem ba yonent bi di la tiituroo. Waaw, rawatina nga dem ba yomal xiyam yonent bi di la puukuroo. Garaat bu mu bi gën a rëy bi ñëpp di wut. Waaw, sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu yomal xiyamee ci aw xeetam da leen di puukuroo, ndax dana am de. Waaw, am na ay tànneef yoo xam ne da leen di puukuroo bu yomal xiyam. Sëñ Tuubaa ci la bokk. Kon sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mii nga xam ne mooy Muhammad daf may puukuroo man Sëñ Tuubaa. Te moom yonent bi du puukurwante kenn ci mbindeef yi, te kooku daf may puukuroo. Kon kay loolu jeexal na. Su fekkee yonent bi du puukurwante kenn ci mbindeef yi, te kooku daf may puukuroo, kon am naa lu kenn amul. Dégg nga, loolu mooy kon am naa lu kenn amul rek. Yonent bi kenn du kursiwante ak moom, kenn du puukurante ak moom ci mbaax, ci tabe, ci tedd nga, ci kawe, ci jukku ju rafet. Kooku bu ñëwee di ma puukuroo mooy kon man bokkuma kenn. Waaw, loolu rek la bëgg a jàngale. Mu ne nabi naa sunu yonent bi rasuluna tey ndaw lu yaadu yónni ci ñun ñëpp. Muhammadun turo mooy Muhammad. Yasiidu dana dolli bisruhu mbégam bi umri ci sama dund. Faal ji mooy asamadu, Yàlla mi ñëpp jëmale aju te jublu aju jëm ci kenn. Nee na sunu yonent bi nga xam ne mooy yonent bu Yàlla yónni ci ñun ñëpp, turo mooy Muhammad. Nee na Yàlla mi nga xamee ne moo ko yónni na ko ah maa ngi nii kat, waxal mbindeef yëpp ñu jublu ma, may faj seen aajo te man du mu jublu kenn. Nee na Yàlla moomee mooy dolli ak mbégam ci sama dund. Xam nga Yàlla bu jëlee mbégum yonent bi dolli ci dunduk Sëñ Tuuba, kooku tabarkale, loolu moom yeneen dimension la ba tey. Kon yesiru dana dolli bisruhu mbégam azamadu, Yàlla muy kilifa gu ñëpp jëmale aajo te jublu aj jëm ci kenn bi xam sama dund. Léegi nag Yàlla mooy jël mbégum yonent bi di ko dolli ci dunduk Sëñ Tuuba. Waaw, yéen xaadu dana womatu liy jëm ci man sirul amini, secret ka ñu wóolu ko, wala amin ak ka ñu wóolu ko, min lawhi baaxin, bàyyi ko ci alwak Yàlla mi fee sax ba faw tudu faatu. Xaada ko womat na liy jëmee ci man maa loo xam ne laa yimin déet may fen mukk. Waaw, sirri sama mbóot masoonun lu ñu denc la, lu ñu ñoŋal la, an si waa xayril wara walis ku dul ngën ci mbindeef. Sala Yàlla na julli alayhi ci yonent bi man Yàlla mi nga xamee ne nawara leeral na fu aadi sama xol man Sëñ Tuubaa. Nee na secret ko ñu wóolu ko muy alquran ak yonent bi. Sirul amin mooy alquran ak yonent bi, mooy ñaari amin yooyu. Nee na dana womatu bàyyi ko ci xalawaay Yàlla mi fee sax ba fa muy allahul mahfuz. Nee na seen secret ñoom ñaar day womatu ñëw ci man. Te Yàlla womatal na ma loo xamee ne maanaam ak kàcc muy ñàkk wax dëgg nekkut ca, maanaam lu wér-wér la. Waaye Yàlla def na sama mbóot maanaam da koo nëbbu ñoŋal ko ba kenn xamul ko kurut yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Yàlla julli ci yonent bi moom Yàlla mi nga xam ne moo leeral sama xol. Kon ku ñëw ba ne suñu borom jox na ko sirul amin wal amin, kooku tabaarkalla moom it kooku am na foo xam ne dana arayta nii sira rasulullah, Yàlla yaa ma woon may jàkkaarloog secret yonent bi, te loolu dégguñ kenn ku ko wax. Secret bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomu aadama bu ko xooloon bu ko gisoon rek day sooy. Waaw, ndax kemtaan yi ca nekk mu ngoog. Kon mu ne yan xaadu dana womat lii jëm ci man sirul amini, secret ka ñu wóolu ko alquran wal amin ak ka ñu wóolu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, te moom moo gën ci aw xeet, muy alquran moo gën ci suuf, ñëpp d'accord nañ ci. Waaye yonent biñ ko wàccee ca moom moo gën ci mbindeef yépp. Bu Yàlla jëlee seen secret ñoom ñaar ñëpp wommat ko jox ko ci Sëñ Tuubaa mu bàyyi ko ci alwaam ga, kooku dëgg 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 nag lu rëy rëy la. Tax mi ne wommatu na ñëw ci man min lawhi baaqin, mu bàyyi ko ci alawuk Yàlla mi fee sax ba faw. Waxaadate womatal na lii jëme ci man, xaada ko womatal na lii jëme ci man maa laa yemin loo xam ne dit fen mukk. Te siri sama mbóot muy sama secret mosoo noonu lu ñuy denc la, lu ñuy ñoŋal la, an si waa xayril waraa walis ku dul ngën ci mi def kurul yonent bi xamoo ko. Dégg nga, salaa Yàlla julli alayhi ci yonent bi man Yàlla mi nga xam ne nawara leeral na fo adi sama xol. Dégg nga, am na fi daan waxoon daf na xaaban maqaami an siwal baaxil karim wa innani xabdun qadimun laa yalim. Sama maqaama fàddu na ku dul Yàlla xamoo sama wàccuwaay. Fii mu ne sama mbóot moom ku Ku dul yonent bi xamoo ko. Kon mu ngoog. Madda jox na, madda tàllal na li umri ñeel sama dund amaanan sécurité wa safa an dañoo xasaf xam sa gi akuk sell. Man Yàlla mi nga xam ne wusifa mellalees na ko bi jamilin aji taaru ji wa karimin tey aji tedd. Yàlla def na ci sama dund ma am sécurité muy assurance ba lépp luy fitna ak balaa mucc naa ci. Defal na ma sell ba lépp luy nëx-nëx mucc naa ci. Sama dund daal assurance la am ak sell gu mat sëkk. Ki ko def moo Yàlla bi nga xamee ne dafa bokk ci ñaari turam yi dañ ko koy mellalee. Ba xaarifoona billahi sax xam nañ ñaari turam yi niñ cee jëflanteeg Yàlla ak ñi ci Yàlla di jëflanteeg ñoom. Ndax mooy borom taar bi nga xam ne du leen wan mukk jalaalam ji lu dul jamaalam ji. Waaye mooy kërim ba tey. Waaw. Kërim mooy koo xam ne bala nga ko ñaan mu defal la. Jëmil mooy koo xam ne taar bi rek lay wan. Bu doon ci xeeti nit ñi, nit koo xam ne saa bu ko gisee rek mi ngi muñ, da lay ree rek. Moo ko bu yàggee da nga koy ñeme, da nga koy ñeme. Nit bu lay ree rek, waaye nit bu lay ñëkkal ko kanam gi rek da nga koy ragal. Waaw. Bu ni boo demee ci ab dëkk doon fa gan rek, ñi ngay njëkk a miinanteeg mooy ñi gën a billi xar-xanam. Waaw. Waaye ñi ngay gën a ragal mooy ñi nga fekk njëkkal seen xar-xanam. Waaw. Te yaa ngi leen di xamee rek ci comportement bi ñuy comportement. Waaw. Mu ne madali umriya amaanan wa safa man bi jamilin wa karimin wusifa. Kon Yàlla mooy kiñ melale aji taaru waaye aji tedd. Maa la jengal na li xayrim bu jëm ci kurun man mabi'an sama njaay. Wa yemil te dana jengal lii jëmee ci man sama nii sama njëg. Bi karamil baax yi ànd ko tiraangam moom Yàlla mi fees sax ba faw almumil tey aji jengal lu ko neex. Nee na suñ borom la ma jaayantoon ak moom maanaam dàq na ko mu jëm ci feneen fu bokkut ak man rek, moo tax mu ne jengal na ko. Waaye itam njëg gi itam jox na ma ko, loolu la bëgg wax. Waaye ànd ko ay tiraangam moom Yàlla mi fees sax ba faw jëmale na ko ci man moom mi aji jengal lu ko neex. Gis nga lépp di may yoo xam ne boroomam subhaanahu wa ta'ala may na ko ko ci cër boo xam ne cër bu rëy rëy la te du ko xëccoo kenn. Yan xaadu dana womatu lii jëm ci man. Maxtaarahoo la tànnal na ko allahu Yàlla liya ñeel ma. Bi xawdihi ci ak womotoom liya ñeel ma. Dégg nga? Wawal liyaata dana méng moom Yàlla mooy dana féetee am rii sama mbir. Nee na Yàlla li ma tànnal yépp womatu na ñëw ci man. Ci womat ak Yàlla mi ko womat mu ñëw ci man. Yow Sëñ Tuubaa, man Yàlla sa lépp féetee naa ko, sa mbir yépp maa ko féetee, maa ko garanta. Moo tax ma ne yan xaadu dana womatu lii jëm ci man maxtaarahoo la tànnal na ko allahu Yàlla liyaa ñeel ma. Liyaa mooy liya rek woyee tax. Bi xaw di ci ak womat ak Yàlla lii jëmee ko ci man. Wowal liyaata moom Yàlla méng na am rii sama mbir, sama mbir yépp féetee na ko moom Yàlla. Tasliimu man dolli musalu ka nga xamee ne jàlla màgg na mooy jomb na anit taadudi wëlis di am limite, maanaam foo xam ne bu fa yeggee jeex. Xalal la si Yàlla na ko dolli sotti ci yonent bi nga xamee ne bii ci darajaam maha ci la faroo taqadudi samay daas daas. Daas daas mooy jeexit yi ñaaw yi nekk ci nit ki. Léeg-léeg loolu topp yonent bi ak di bëri li julli ci yonent bi saasam da koy dindi ci nit ki. Léeg-léeg nit ki am jukk yu bon ak tàngu xol, gaaw a mer, yooyu yëpp ay kañaan distal, waaye nga bëri di julli ci yonent bi wala tudd Yàlla rek nga gis ne yooyu day dindee ko set wicc. Barakatul maahi mahat taradudi wal jahali jarat bila taqadudi. Gis nga wax na ko ba tey ci beneen barab ci fulkul masoon. Nee na barke bi yonent bi saasam far na samay déngi déngi, waaye mboolem xeeti jeexit yu ñaaw nekkoon ci man diri na ko, mooy dindi na ko, dàq ko mu jëm ci feneen fu bokkut ak man. Moo tax ne dolli sëlmalu Yàlla mi nga xamee ne jomb na mooy màgg na walis di am limite, Yàlla amul fu muy lim, loolu mustahil la ci moom, amul fu ñu naan bu fa yeggee yem fa, kooku mustahil la. Mu ne Yàlla na ko sotti ci kaw yonent bi nga xam ne ci darajaam ci la faree ba dindeeku ba set wicc, samay jeexit yu ñaaw yi nekkoon ci man yépp dindeeku na. Xudal la si njub ka nga xamee ni bihi ci darajaam xaddaa ci la gindeekoo al muntabisa aji sànneeku ja. Bu la neex nga ne al muntabisa aji daw ja rek min ahliha bàyyi ko ca ñoñom ña. Xat sax saxat dàqal na muntabisa la nga xam ne lu ñu sànni la. Mooy xat sax saxat mooy dàq na muntabisa la nga xam ne lu ñu sànni la. Co Yàlla. Mu ne njubug yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci darajaam ci la gindeekoo aji daw ji bàyyi ko ci ñoñom ña. Mi ngi ci jublu lii nag bëri na ci xasida yi, waaye nag ku jàngul alquran histoire la yoo xam ne mënoo koo xam. Mooy bi alquran di wax na isin tabasat min ahliha makaanan sarqiyan. Gis nga mooy sayyidatuna Maryama mi nga xamee ne moo jur Seydina Isa te amul jëkkër. Waaw, Yàlla moo def lu ko soob rek yónni Jibril mu wal ca poqotaan ba mu dal di ëmb doom. Te moom xamut lu mu koy wax, mu ne yaa laytanii mittu qabla haazaa wa kuntu nasiyan mansiyan. Ma gàcc gi fi mu koy waxee, ak a neexoon bala maa ëmb sax ma dee, ak a neexoon ma faatu bañ a dajeeg sama mbokk ñi bañ maa gis xam ne daal dama faatu. Waaw.
Maanaam boobu mu ngi dund lu métti, ndax loolu nag bu doon ci jamono ji def naa ne gondul kenn nag, ndax bis bi nga gis fi koo xamee ne ëmb na, waaye xëy na sax moom kooku moom xëy na dana am pap. Waaw, waaye nag bu ñëwee ci ay mbokkam day ree, ay mbokkam dañ koy ree, mu ngoog. Waaw, te da ngay gis koo xam ne day tegalante ay doomi njaalo, koo xam ne boo xool njabootam yëpp am na ay doom te yëpp njaalo la. Wala ñaas bi la Yàlla ci Yàlla musal. Kii nag Yàlla moo bëggoon a feeñal kemtaan rek. Waaw, mooy Yàlla moo bëggoon a feeñal kemtaan, mooy bind koo xamee ne dana am ndey te du am baay, ndax Yàlla bind na lépp, bind na koo xamee ne amul ndey amul baay, Aadamaa ngi nii. Bind koo xamee ne am na baay amul ndey, bind koo xamee ne contre lépp daal bind na ko, bind koo xamee ne am na baay te amul ndey, bind koo xam ne am na ndey te amul baay. Gis nga yëpp si suñu borom bind di wan na rek moom tëliwu dara. Loolu li muy wan rek mooy tëliwu dara moom. Léegi nag bi ko ëmb gi dikkee rek mu daw sànnee ko daw nag. Yàlla dana ko nag boo dajeeg sa mbokk buñ la bëgg a xas, nang leen wax ne dama nasiir woor tey ne du ma wax ak kenn, ndax bu waxatoon ak ñoom danañ ko sànni ay baat ak ci conscience bi muy dund bopp mu mitit yi dugg na ko. Waaw, te boobu bu waxantoon ak ñoom rek mën nañ koo xas, donte sax xas nañ ko waaye tontuwut leen moom. Moo tax tontu day am fu muy gënee waaye am fu mu dul gënee. Am na foo xam ne noppi rek moo koy laaj. Xam nga yow tey Yàlla def na ko lii muy roof ci moom, mu am xale bu mu ëmb te amul jëkkër, ay mbokkam war nañ koo xas. Léegi nag Yàlla na ko buñ lay xas rek, maanaam bul wax ak ñoom, waxal ne damaa nasiir ne tey du ma wax ak kenn kuy doomu aadama. Fa atat bihi qawmaha taxmiloo qaalu yaa Maryamu laqad ji'ta shay'an fariyan yaa ukhta Haaruna maa kaana abuki imra'a sawin wa maa kaanat ummuki baghiyan fa asharat ilayhi. Loolu yëpp mooy xas yañ ko doon xas rek, naan ko sa baay mostu def lii, sa yaay mostu def lii, tey nga indil ñu fi lii. Waaw, waaye li sëñ bi jublu rek mooy isin tabasat min ahliha makaanan sharqiyyan. Boobu dafa demoon ci barabu penku ba. Moo tax ngis nasaraan yi buñ daan julli, yahuud yi itam buñ daan julli maxrib lañ daan yenu. Yàlla yedd leen ñoom ñëpp na leen laysal birru bi an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi. Waaw, kenn ku nekk ndamoo maa nekk ci penku, kii naa maa nekk ci soo. Yàlla na leen baax dëgg du loolu. Waaw, nekkul kuy cëfër cëfër yi dem ci jàkk ji di fii, dégg nga, wax leen lan mooy tomb yi nekk ci baax. Walaakinil birru man amana billahi wal yawmil axiri ba ila axiril aaya ci suratul Baqara. Waaye sëriñ bi li mu bëgg a lépp fii rek pour ngeen mën koo xam mooy lam jublu ci max naa wax ji dëgg-dëgg mooy bi sayyidatuna Mariama di daw te boobu mi ngi ëmb doom ji war koo imbi. Dégg nga ni ko Yàlla gindee sowe ko ba nitam ña koy xas, suñu borom musal na ko ca ba doom ji judd, ba nga xam ne doom ji ci boppam moo mujj setal yaayam na man duuma doomu jàll, inni abdullahi ataaniyal kitaaba. Léegi moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne moo tax mu ne xuddal li si njub ka nga xam ne bii ci dara jam xaddaa ci la gindeekoo al muntabisa aji sànneeku ji min ahla bàyyi ko ci ñoom, ndax xas ga ñu ko doon xas yëpp doom jim jur moo mujj setal boobu. Xam nga loolu kéemaan la, doom joo xam ne mi ngi ci biir suuf wax doon liiru yonentu, dégg nga, mu ngi ci biir suuf ci laltaay biñ ko tëj muy wax. Xam nga loolu kon moom gindeeku foofu la yem, kooku suñu borom setal na ko, ndax bu waxoon rek musiba war mën na koo dal. Dégg nga, moo tax ma ne xat sax dàq na mun tabisa la nga xamee ne mooy la ñu sànni. La ñu sànni moom mooy lam jaayanteeg suñu borom subhaanahu wa taala. Dégg nga, suñu borom dàq na ko. Moo tax ma jubbu ki nga xamee ne ci daraja moom yonent bi ne fu ne xew-xew bi day wan rek ci daraja yonent bi ci la am yoon. Moo tax ma ne Iisaa bu demee ba juddu te am yaay te amul way juru góor, dégg nga, dëgg dëgg kéemtaanu Yàlla ci dugg, waaye nag ci daraja yonent bi tax mu def ko. Lépp di wane kéemaan rek. Moo tax njub ki nga xam ne ci darajaam ci la gindee ko aji sànnee ko ja aji daw ja bàyyi ko ca ñoñom ña. Nee na dàq na nag la nga xam ne la ñu sànni la mooy lam jaayanteeg suñu borom moom sëriñ bi, loolu dàq na ci moom. Asapa dàq na rabbi sama borom kullama lépp loo xam ne lam yarda gërëmalul ma ko lii ñeel ma li xayri saati mu daw jëm ci fudul sama jëmm ji. Bi ne bi ci daraja yonente bi al mufaddali kadi kuñ gënal Muhammadin turo mooy Muhammad sala Yàlla julli alayhi ci moom allahu Yàlla musalliman mbit moom muy aji sëlmal ci moom. Baanat leer na naññ lanaa ñeelu ñun suñ Tuubaa xonlaahu kawe gim kawe moom yonente bi. Nee na suñu borom dàq na lépp loo xam ne gërëmalul ma ko rek, dàq na ko mu bay ko ci man, mu daw jëm ci feneen fu bokkul sama jëm ci daraja yonente bi nga xam ne mooy ku Yàlla gënal ki. Turo mooy Muhammad moom yonente bi, Yàlla na Yàlla julli ci moom sëlmal ci moom. Yonente boobu leer na nu nañ ñun suñ Tuubaa kawe gi ko Yàlla kaweel, moo raw ñëpp moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Rafaaxoo yëkkati na ko fawqal kiraami ci kaw way teddi ñi. Araafixo Yàlla muy aji yëkkati ji fil xaali moo xam fii ci duna wala ma ali ak delluwaay ba tamit ëllëg yomal xiyam. Neex ma amul morom asaafixo mooy aji ramu ji te mooy yonente bi. Yasxadu dana seedal lii ñeel ma allahu Yàlla. Wa yushidu te dana seedal lii ñeel ma wa ahlu badarin ak waa ahlu badar bi falaahin ànd ko texe gi nga xam moom la texe kulliyaa sama lépp. Mada tàllal na lii ñeel ma albaqi Yàlla ma fee sax ba faw mu naan ay xewal yoo xam ne tasuru daf may bégloo. Wamta data tàllal na Min nii ci man li na bi ñeel ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam biiru ay tiraanga yu bari bari. Moo tax mu ne yëkkati na ko moom yonent bi ci kaw way tedd ñëpp, Yàlla muy aji yëkkati ku ko neex, moo xam fii ci nag àlaxira yonent bi yëpp moo leen féete kaw. Est-ce que kooku nga xam ne mooy aji ramu ji te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Daa mel ni waxtu wi recensement bi jeex na, incha Allah Yàlla na Yàlla defal dégg topp bañ jël.